Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di jiital si nuyu ak ziar bi kilifa ak groupe bi Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, mboolem naa li nga xam ne naal na ko ci lëggal ku lislaam matle ko nam gën a rafetee tañ ànd ak moom. Di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen, di tënk lenn si dundug mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mag mu ñu indi woon tey nag mooy Cheikh Abdul Karim Samba Diarra Mbaye. Cheikh Abdul Karim Samba Diarra Mbaye kenn la si ñu àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu. Sëriñ Masamba Diarra Mbaye nekkoon jàmbaar. Cheikh Massamba Diarra Mbaye nekkoon jàmbaar, doonoon liggéeykat, di jaamu ko Yàlla bu mag a mag a mag. Moom nag mi ngi gane àddina ci atum 1868. Waajuram wu góor mooy Sëriñ Ahmadou Mbaye, waajuram wu jigéen mooy Soxna Ndaak Kan. Cheikh Massamba Diarra Mbaye nag, niñ ko waxee, kenn la ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Moom nag mi ngi dëkkoon Saint-Louis, muy Ndar, foofee la dëkkoon. Cosaanoo Kokki, doonoon ci woykat yi gën a ràññeeku ci woy wolof, bokkoon na ci woykat yooyee. Cheikh Abdul Karim Samba Diarra Mbaye mi ngi bokkoon ci nit Yàlla yi, nekkoon ku jafee xàmmee, ndax dafa daan dund ci biir nit ñi, nit ñëpp, daan na jaay sax ci marché yi. Moom nag bi muy jébbalu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, moom mi ngi fekk ci woon magam Cheikh Saa Njaay ca Njaarim. Wuuteeg ni ko ñu bari di nettalee ak jébbulum, ñu bari niñ koy waxee demewul noonu, ndax doonul woon ab géwél buy tëgg tama. Kon magam di Cheikh Saa Njaay moom la fekk si woon Njaarim bi muy jaayante ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon ni ko ñenn ñi di nettalee naan dafa nekkoon ab géwél buy tëgg tama, demewuloon noonu. Moom kaang fóore la woon, mokkaloon alxuraan lool ci ndawam. Kon Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye teel naa mokkal alxuraan lool, géeju lool ci fànni xam-xam yi, nga gis ne Kokki sax jaar na fa. Bokk na ci lim daan lëggéeyal ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Xadim, daan yaatal am njàngaleem ci mbooloom wolof yi, maanaam ay wolofal la daan def. Waaye gis nga ne wolofal yooyee daan na ci def ay baati arab, muy ay julli ci Yonent bi saa salaam bu koy tàmbali ak bu koy jeexal. Waaye def na ay woy yu bare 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 di tagg Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def ci Sénégal ak xar baaxi Sëriñ Tuubaa yi. Gis nga yooyu yëpp indi na ko ci biir ay taggam. Kon xar baax yi nga xam ne sëñ bi def na ko, yooyu indi na ko ci ay woyam. Ba ci bim nekkee fee ca Mauritanie, xar baax yi nga xam ne def na ko fa, indi na ko ci ay woyam. Ak woy kii di Maam Cheikh Ibrahima Fall, woy na ko ak ay jikkoom ba ci ay melokaanam. Bind na ay téere moom Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye. Téere yi mu woy bokk na ci Jasbul Majsoob, mu bokk ci gën a siiw, ak sax bu niyaat, ak yeneen i téere yoo xam ne def na ko moom Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye. Kon ku jàmbaare la woon, nekkoon ku xereñ a xereñ a xereñ ci wolofal. Gis nga mook Sëriñ Mor Kayre nekkoon nañu gànnaar, àndoon siyaare ji Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi nga xamee ne tubaab yóbbu nañ ko gànnaar ci atum 1903 ba 1907. Am na bés moom Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye muy doxantu ci wetu dex gi ci Sénégal ca Ndar, taseeg ab xale bu jigéen Boo xam ne ab njegemaar la, boo xam ne taar ba yéeme na lool. Mu laaj ko ne ko: "Lan moo waral sag ñëw fii?" Jigéen ji tontu ko ne ko: "Dan ma yebal ma ñëw fii ngir gàttandu benn ci sunuy sang, benn taalibe Sëriñ Tuubaa bu tudd Seex Sàmba Jaara Mbay." Waaw, wax nañ ne mu daal di dellu këram, wocc fay dàllam ca barab ba. Kon ci tënk, lii daal lenn la ci dunduk jàmbaar ju tedd jooje, mooy Cheikh Abdul Karim Samba Jaara Mbay. Di ñaan suñu borom dool lay leeram te taas ñu ci barkeem. Kon moom ban at mi mu wàcc liggéey indiwuñ ko. Kon tënk bi nga xam ne mbokk yi def neen ko, mel na ni fii leen ko yemale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah, salatan daimatan fi dawaami mulkillah.